Réforme pour que député yi jóge ci seeni gox. Ñoom ñëpp, loolu xat na. Bu ñu fi def yenn réforme yi, élection bi kon ñu ngi koy tëgg comme ni ñu tëggee yi passé. Li ñu war a def mooy parti yi seen bopp, ñi nga xam ne ñooy def investiture, ñu investir ñoo xam ne ñi wax dëgg Yàlla dañ ko def parce que mën nañu nekk ay ndaw réew yu mot, yu xarañ. Kooku donc responsabilité parti yi la. Kooku du responsabilité gouvernement bi, du responsabilité kenn. Parti bu nekk yaa war a xam ñan nga war a tab. Ñu fexe ba ñëpp ñoo xam ne dañuy am solo ci réew mi ñu mën ci bokk. Artisans yi mën cee bokk, ouvrier yi mën cee bokk, ñi nga pêcheurs yi mën ci bokk, béykat yi, nappkat, sàmmkat yi, ñëpp ñu am seen place ci liste yi. Jeunes yi am seen place ci liste yi. Borom xam-xam yi am seen place ci liste yi. Loolu mooy tax lépp lu ñu indi Assemblée nationale ñu mën ko càmbar ci commission yi, càmbar ko ci plénière yi. Mu bañ a tee nekk rek loo xam ne ni dañ koy def spectacle. Liggéey bi ñu def rafet na. Député yu bare, même ñi nga xam ne dañu bokkoon sax ci majorité bi passé, def nañu liggéey bu rafet. Bi ci bare sonn nañu ci, liggéey nañu. Man yàgg naa fekkee ay budget yu ñuy voté, yàgg naa fekkee ay lois yu ñuy jarale Assemblée nationale, nekk ci banc gouvernement bi, nekk directeur général, nekk secrétaire général ministère. Liggéey bu am solo la. Sénégalais yi xamuñu ko bu baax, mais il faut que ñu xamal leen ko. Kon nag fii la ñu war a am occasion def communication bu baax ci Assemblée nationale.
Tout à fait.
Ñu yóbbu fa nag ay député yoo xam ne du ñu rusloo population bi.
Surtout ça.
Kon ñun daal fi mu nekk nii suñu xel dal na. Suñu xel dal na. Li ci des nag ci loxo peuple bi la nekk.
Effectivement.
Ñu jëm ci jàmm, génn ci jàmm. Loolu la ñuy ñaan.
Jërëjëf en tout cas ci waxtu yu néew yi ñu jël ci yow, Boubacar Camara. May préciser waat rek ne parti bi c'est Tabax Construire, noonu la, n'est-ce pas?
Waaw, noonu la, Tabax Construire. Jéngu nañu ba dàq Macky Sall, léegi dañuy tabax.
Tabax Construire, jërëjëf.
Kuy tabax doo xuloo, doo xeex. Da ngay expliquer lu leer, wax yoon yi nga xam ne fa la ñu war a jëmale réew mi.
Loolu de leer na. Jërëjëf, jërëjëf Boubacar Camara doyen, jërëjëf. Ah, ñu koy jaajëfal moom bu baax a baax ci participation à l'émission. Ah, di ko gërëm itam moom Bassirou Seck, ah, mi bokk ci parti bi di Tabax Construire. Jëruñ Ndiassé, ma bàyyi la rek. Ah, man de gars ak may enchaîner ak ay appel, mais jëruñ Ndiassé, donc ñu ngi ci waxtaan bi ba tey. Donc waaw, ñu ngi ci waxtaan bi ba tey, waaye dafa mel ni am na keneen ku nekk ci ligne bi de, mooy honorable député Moussa Diakhaté. Honorable, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, sama waa ji.
Ba am nga jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah, yaa ngi en direct Sénégal 7 fi mu toll nii, ginnaaw bi ñu doon seetaan lii di adresse à la nation bu président de la République di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yow nga bokkoon ci assemblée bii mu wax ne dissoudre nañu ko. Ginnaaw kàddu yi mu yëkkati ak dogal gi, ban jàngat nga ciy def, honorable?
Ngeen baal ma rek ma tàmbali di jaal ñi nga xam ne ñàkk nañ seen njaboot ci gaal googu toj te ba léegi ñuy laaj lim yi, ak ñi lakk ca oto boobu. Di leen jaal, di masaw seen wayjur. Di wax ni sama gars yi, président kay mënoon nañu ko audio rek wala mu message ñu ko, SMS ñu ko discours bi, ndax dañu yaakaaroon ni tey su demee bay wax actualité brûlante noonu naam li mu wax de ci sañ-sañam la de. Mais jàppoon naa ni duñu ignorer drame bi fi am. Jàppoon naa ni question des mbiru agression bi am ci réew mi waroon na ci wax. Pour man, mën naa juum de, waaye yaakaaroon na ne waroon na ci wax. École bi di waaj ubbi dans quelques jours, ñu am déficit de 5000 enseignants, ñu war a def un recrutement, yaakaaroon naa ne dinañ ci wax ak yeneen sujet. Mais li mu ñëw rek mooy moom dafa yor mel na ni agenda wu premier ministre am, ndax nag président, bu leen fàtte ni bu dee am ngeen seetlu, moo jàppoon datu le 13, moo weddi boppam. Loolu tamit ay waxam la, ay kàddoom la. Jàpp ma ni nag président war na doxalee noonu. Mais man bettu ma, ndax ku suivre sama dernière déclaration Assemblée nationale, dégg nga ma ni sama dernière prise de parole la, ndax xamoon naa ne le 12 la ñuy tas. Moom sa bi muy jàpp le 13, xamoon na ne le 12 day tas. Loolu nag moo ci, parce que am na sañ-sañ tas nag, waaye di yoote ak sénégalais yi ak institution yi, moom warul président. Moo tax ma jàpp ni rek ni wàcc na fu mu tax fi ko nit ñi tegoon fu bari. Waaye aussi dëggal na ñi doon dute naan mbir mi ndeke du Jomaay, Sonko la mooy décider. Jomaay moom dafa taxaw rek pour bu Sonko waxee mu def. Su booyee te firnde gi nag mu ngi gën a di leer. Ba Sonko génnee wax ci institution yi ca guddi ga fanaanul, ba mu tuddee ci député yi le 12, ba ñu àggee le 12 waa ji tas na. Signature nag le président am ak kàddoom. Su demee ba signature ak kàddoom di waroo ak i jëfam.
Mooy ni dina perte daraja bu bari. Su président di génn, ñëpp taxaw xaar ko ci mbedd bi, cër la, daraja buñ koy jox la. Su demee nag ba moom mu koy wàcceel boppam nag, loolu moom la concerne.
D'accord. Fi mu toll nii, lu ci mën di nekk, le président itam, au-delà de dissolution bi, wax na datu élection yi, waaye aussi wax na ci wàllu audit yu jëm ci finance publique. Ah, lan mooy sa réaction ginnaaw ba mu waxee ne fi mu toll nii moom, lépp lu jëm ci wàllu audité moom ak teg yoxo ñi ñu jàpp ne dañoo jël lu ñu moomul, dañ koy gën a baral?
Xam nga, ma je veux rester constant. Bi ko le président Macky Sall waxee, laa ni loolu du programme, day tardeel réew mi, nañ bàyyi justice def liggéeyam. Man bu ma jëlee Moussa Diakhaté, yoon topp ma, du programme booy ñëw di jéebaane pour ut prétexte pour outil élection. Ku ko ci mos a def, tardeel nga sunu réew. La reddition des comptes, faire la situation financière de ce pays, c'est aussi naturel que yow bu ñu la jëloon def la tey directeur u set Sénégal 7, di nga xoolaat càmbar mbir yi, dina am audit de performance, dina am audit de gestion ak audit d'opportunité. Loolu jarul wax ak askan. Am na yoon muy dox, waaye li tax ma xaw a tiit, ku tere Abdoulaye Sow mu génn réew mi te tegoo ko fenn loolu ci sañ-sañ wala foog, soo waxee ni dana leer, danaa jàpp ni da ngaa nekk ci règlement de compte et non def li nga xam ne ni mooy reddition des comptes. Te su boobaa itam réew mi salfaañewu. Ku faalewul constitution, ku faalewul sa kàddu, ku faalewul sa signature, leneen loo ñu woo, suñ xel war naa mën a tey. Waaye dama ànd ak ñëpp ni képp ku ñu dénk suñu alal, foo munti bokk, foo munti féete, dañu war a def la situation. Bu dee yor nga ko yorin bu jaarul yoon, yoon dal sa kaw. Bu dee yor nga ko yoon bu rafet, ñu tàccu la. Waaye nii ñu leen singilee, dama yaakaar ni dañu tromper de priorité. Mbir mi du singili nit ñi, mbir mi du menacer nit ñi ci ay impôt. Mbir mi mooy xale yi leen voteeloon te ñu bëri faatu ci. Lu ngeen leen naral, lu leen naral, mbay mi foo ñu jëmee, jàng mi foo ñu jëmee. Loolu nag li ko doon andi tey mooy ñu ñëw déclaration de politique générale devant une assemblée nationale. Ousmane Sonko bañ na ko, Bassirou Diomaye Faye nangul na ko ba mu jaral ko mu weddi boppam, signature am daal di fal salfa ñëw.
D'accord, merci beaucoup en tout cas, honorable député, ci kàddu yu am solo yooyu. Jërëjëf.
Merci gars yi, maa ngi leen di ziar, di leen sant.
Jaajëf, di la sant bu baax a baax yow tamit. Wax ji leer na, comprendre nañ ko. Mais jëwriñ Ndiassé, waa allez-y, allez-y, allez-y.
Dama bëggoon def benn éclairage rek en tant que enseignant ci benn débat, mooy lu honorable Moussa Diakhaté, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Et puis effectivement, c'est par rapport ak Abdoulaye Sow, le ministre Abdoulaye Sow. Effectivement, li gars yi wax dëgg la, mooy dans une république, pour ñu mën la notifier sa di nga génn réew mi wala doo génn réew mi, loolu justice rek moo koy def, parce que ce sont des libertés constitutionnelles définies par la constitution. Kon donc, par principe, seule justice moo am sañ-sañ ne diw privé nañ la sa liberté, par principe. Mais dans la doctrine, dafa am lu ñuy tuddee, là on est dans la philosophie du droit en fait, on n'est plus dans le droit dans sa littérature. Il y a ce qu'on appelle la théorie des fortes présomptions.